Mafra mafran mi rarfe.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defee. Seet si ndaanaan champion muy Boy Dakar. Boy Dakar kenn doot ko présenté. Mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél. Signature nañ mu neex, bëri nañ mu neex, ambiance nañ. Ku nekk nag am nga loo waxoon sa morom. Caatu Ngéwél ne woon na ko Pa Dakar nga, kii ne ko waa Pa Dakar laa, mais pa bi dina la daan incha Allah le 16. Ma laajoon leen 16 bi kan moo ciy toog. Boy Dakar ne ma maay toog ci 16 bi. Mais damay féliciter Boy Dakar, di encourager ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél, di leen wax ne que làmb noonu la, ku bëreewut doo daanu, te ndam li génnul Sénégal, lépp Sénégal la. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la féliciter.
Waaw, merci. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa NGB bi yëpp, ñaari tali, Biscuiterie, Grand Dakar, di sant surtout sama waa koñ tamit ak waa koñ saf sap, bàyyiwuma kenn daal, waa Petit Onze, soble bu ñorul bi, ah mafia soble bu ñorul bi, ah mafia ala cadar. Waaw, gars yi daal bàyyiwuma kenn. Waaw, moom suusa bone laa mu taa ko. Waaw, maa ngi sant tamit waa Waalo, waaw, waa Ganket. Waaw, bàyyiwuma leen, bàyyiwuma leen, di leen du ma taay di leen sant, ndax de toujours dañuy jàpp sama combat. Waaw, waa Kaolack, Kër Omar Pël, Kër Omar Olof, Kër Omar Bambara, Thiamène, Dagga, Sancu Ba Fay, Sancu Amar Fall, ca Sancu Amar Fall, Pane Sader, Lamaram, Njawara Alkali. Waaw, bàyyiwuma kenn daal. Dem ba Casamance, nuyu waa Tàngoori bu baax a baax a baax. Waaw, waa Casamance yëpp bàyyiwuma leen, maa leen di gërëm, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax ba ma yëg ko. Waaw, ñëpp jàpp nañ ci, waaw.
Macha Allah, palmarès bi fàttali ko gars yi, man moo xam naa ko, xam naa ne yaa ngi ci lan 11e combat, 12e combat. Fàttali gars yi, benn défaite nga ci am, décision arbitre, yaa gàkku de. Nga ñëw tey prouvé waat, wane waat sa bopp sa diggante ak Caatu Ngéwél.
Waaw, di ko sant Yàlla rek, parce que ñun moom ay ndaw lañ, dañuy xëy di dem entraînement, di gont di dem entraînement, mu nekk suñu métier. Gars yi nag di ñu si jàppale, dañuy bàyyi seen yitte yëpp. Waaw, ku si mel ni suñu président staff Aydara ak ñoom Moussa Niang ak sama jumeau Ndiaga, ay ñoom Aba, ñoom Lamine Naar, ñoom Matar, xam nga ñoom Ansou, bàyyiwuma leen benn yoon. Waa Petit Onze moom awma seen fay, maanaam ñoom ñooy ànd guddeeg bëccëg. Waa Petit Onze du ma lim kenn, on se connaît très bien, 24 heures sur 24, xam nga ñooy toog di leen sant ñoom ñëpp, xam nga ñoom ñoo tax tey jii ma egg fu ma egg.
Macha Allah, tey nga am bor boo xam ne da nga koo ameloon say supporters, nga ne ma woon ne que Pël dinaa leen ko fay, bor bi maa ko leb, mais bor boobu démérité woo, da ngaa bëre ba Yàlla dogal gàkku yóbbu ndam li. Bi ma ñëwee nga ne da ngaa amee woon faar bu damm, mënoo woon def action, mënoo def réaction. Gars yi ne mbër bu daanoo day am lay. Lan ngay leeral ñi nga xamante ne tey dañoo jàpp ne que défaite bi nga am moo tax nga doon lay?
Waaw, parce que man nekkuma mbër boo xamante damay tricher, parce que ñii ñëpp ba sama combat bi nii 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 dama si blessé woon, xam nga dama si blessé woon, ñi ñëpp xam nañ ci dara. Fii
lañ nga blessé waat, faar bee wéragul wala?
Non, dama demoon compétir Iba Mar Diop, ñi ñëpp jour mooy dugg sama kër fii ñoo ngi may gis, mënu ma woon sax dox. Mais si loolu noonu sant Yàlla rek, ba loolu noonu Caatu Ngéwél si jëm boppam jotoon na ci, xam naa bëggoon génn si combat bi, moo tax mu woon Assane Ndiaye ne Boy Dakar dafa gaañu. Ma ne ko fii de doo fi génn, waaw, combat bi day am.
Dañ koo tañ.
Waaw, ma ne ko lekk nga avance jàmbur moom day am, mais Yàlla sutural ñu, sutural nañu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax di nuyu sama.
Ngay nekkee ci contrat dem di defi di compétir yow tamit?
Waaw, xam nga rek ay ndaw lañ rek di ko di compétir instant boobu noonu, fekk signé guñu contrat bi moo tax. Xam nga des fois mën nañu jox avance fekk jox signé goo contrat, loolu la. Ma dem am si blessure, mais sant Yàlla daal, alhamdulilah ba.
Blessure bi léegi wér na.
Waaw, wér na, wér kay moo tax ma def li ma def tey, waaw.
D'accord, léegi nag ñu ñëw ci wàccaay bi sa diggante ak Caatu Ngéwél. Waxante ngeen nag, waxante ngeen, Xas-xas loo ngeen comme ni ko mbëri di defee, neexal ngeen signature bi. Bu mujj bi bari ñi la woon, maa géré woon affaire yi. Mu ne la tey buñ dajee di nga xam ne mosoo bëre, sa bëre paa yooyu ngay bëre, buñ dajee di nga xam ne lépp dëgg la, dama lay daan. Tey nga ñëw ngeen dongali si meeku ci nga jaar ne mu jaar na le. Bi nga gisee Caatu Ngéwél avant ngeen di jàppante, gis nga ne liggéey na wala?
Caatu Ngéwél su liggéeyoon ba yëkkati addunay weñ, mënu ma sentir liggéeyam, parce que man lu ma liggéey rek laa gëm. Man moom saa yu ma jàkkaarloo mbër moom, lu ma liggéey rek laa indi. Waaw, dama jàpp ne kii liggéey na, parce que man sama gëm-gëm rek laa am, mais maa ngi koy encouragé, waaw.
Mais moom daf ne woon fecc rek nga am ci kii bi, combat bi, wala nga ñëw tëdd jébbalu xool fu nooy nga tëdd fa. Mais ñu gis ne ambiance nga, tuus nga, neex na comme moom ni mu ko defee. Ndax sa gars yi léegi ñu ngi may laaj naan ma ndax Caat xanaa fecc kat dafa mën a fecc.
Waaw, xam nga ne askanu ngéwél moom ku fa bokk moom soo mënul fecc moom dañ laa war a làbbali, mais xam naa làbbali bi moo tax mu mun fecc. Waaw, mais macha Allah daal mun na fecc. Man tamit askanu ngéwél laa bokk de, parce que fii nii ay géwél lañ dëkkal. Waaw, koñ bi tamit am na ay géwél. Xam nga des fois damay gis xam ne seen yenn lii ñuy def yi ma sàcc si.
Nga siy sàcc.
Waaw, loolu la.
Sa digganteeg Caat, mu indi xeex, nga daw xeex bi yooru jàpp ko, nga jàpp tànk bi dëj ko mu toog. Bi arbitre sifflé, lan lañ la conseil la nga la daloon ci Gàkku de lañ bañoon mu dal la ba tax nga changé stratégie bëre, wala sa xelu bopp la?
Waaw, mun naa wax sama xelu bopp la d'une part, beneen part bi tamit conseil nañ ma loolu. Kilifa bu mag woo na ma, mu ne ma xeex buntu la. Xam nga di sant sama coach yi tamit, ñoom def nañ seen lépp. Waaw, bul xeex, bëreel daan, xam nga pour nga rectifier loo xamante ne moom nga yoral gars yi. Waaw, loolu la.
Gars yi damay dégg gars yi naan boo mënee bëre xeex da lay sonal, loolu nga indi tey.
Non, xeex sonalu ma sax, maanaam ñaar yëpp laa mënee. Gis nga làmb dafa nekk benn option boo xamante ne ay articulation la rek. Soo xamee ne fii war na facile rek def ko nga pare ci, parce que am na ñoo xamante ne ñoo ngi lay supporter yor ay cardiaque. Suñu yaay dañuy supporter di woote 24 heures sur 24, Boy Dakar moo daan, moo daan. Loolu noonu mun na rey doomu aadama te loolu laay bañ. Waaw, loolu man nag balaa càkk. Waaw, Yàlla dimbale ma ci daal ma am ndam vite fait daal moo ma gën.
Caatu Ngéwél coup bi mu sànni dara laalu la ci?
Waaw, gisoo ñam naa de.
Ci boobu nga xam ne dafa gars yi dañ ne.
Moom xam nga day gor léegi nag catub lii moom moo ma laal.
Lan lay gor?
Moom day dóor, du mënul dóor, day gor quoi.
Day mel ni kuy xët.
Waaw, day mel ni kuy xët. Léegi nag nu may liyee noonu di fayu loo xam si la ma laale si bopp.
Mais loolu bu wàccoon laal la ci bët tamit dina doy waar.
Non, du doy waar, balaa arbitre di comprendre fekk defar naa ko. Waaw.
Mais la moo tax yow ba mu cherché xeex bi bëggoo ci xeex bi dara dara dara?
Moom man bëgguma si xeex bi dara parce que mënul bëre. Nee na nañ jàppante, mu indi xeex. Mu ne su bëggee Boy Dakar su bëggee nañ jàppante.
Mais li nga wax léegi yaa ne kilifa gu mag woon na la, nee na la xeex buntu la, xëy na da doon ubbi buntu bi.
Non, même su ubbee buntu bi tamit nee na ma paa laa, ma ne bëri paa laa def, moo tax man indil ko bëri paa bi rek.
Kon maanaam paa bi daan na xale bi.
Waaw, paa bi daan na xale bi.
Léegi da ngay nangu ngeen nekk morom wala ba tey paa ngay nangu?
Non, instant yii nii bàyyi ma nekk paa rek, comme que paa lañ ma jàppee. Ma leen di làbbali rek. Waaw.
Làbbali fas.
Waaw, ndax ma dama déggul olof.
Nee nañ làbbali fas taxut a fas.
Waaw.
Fasa nga ca kanam.
Waaw, mu ngi ca kanam, waaw.
Nga jógee ci Caat, ngeen waxante neexal. Caat borom baax la, sama xarit la, yow sama xarit nga. Nee naa la man du ma tirise. Léegi nag lan nga koy wax bi lépp jeexee, contrat bi jeex na, moo leen boole woon jeex na?
Waaw, man daal sportif la, xam nga ñëw naa di ko accolade di wax moom mu naan ma nii, xam nga yooyu noonu jaru ko quoi. Xam nga am na yoo xamante ne daal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nit ki moom même soo ñaxee sax ñëwal saafonte sa adversaire, ku nekk jox sa morom conseil, duñ ay ennemi.
Déception bu amee nag?
Déception bu amee tamit sante ko Yàlla rek. Moom dafa war a sant Yàlla, mu xam ne doomu jullit la te doomu aadama la. Yàlla mooy dogal, munu ma ko de, Yàlla moo dogal ne dama koy daan rek. Waaw, dafa préparé, ma préparé.
Mu ànd ak ay mbokkam, nga ànd ak sa.
Voilà, loolu la rek. Yàlla nag jox ma victoire bi. Waaw, te xam naa ne man lu ma def ci combat bi su ko defoon amaana mu daan ma.
Maanaam li nga def moom def ko.
Lu ma def defu ko, xam naa loolu noonu.
Foo teg loolu yow?
Waaw.
Sa gént, xam sa gént moom.
Dama ko xam rek, wallaahi dañ ñii duñ ma bàyyi ma fenn.
Maanaam yaa ko ëpp ginnaaw nga bëgg a wax.
Moo ko waxoon signature, moo tax Yàlla may ma ndam.
Lan la waxoon?
Mu ne ko ëpp gannaaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Maanaam kon yow yaa ëpp gannaaw.
Waaw, maa indi supporter, maa fecc fecc bi, maa bëre bëre bi, mbaa daan daan bi.
Waaw.
Mobilisé nga moom, macha Allah. Gars yi beddiwuñ la de.
Waaw.
Dañuy faral di wax naan mbër bu daanoo gars yi daw, mais yow dafa mel ni da ngaa am défaite, gars yi gën la bëgg.
Waaw, loolu Yàlla moo koy def, parce que ñaar tali amatul mbër boo xamante ne xam nga mun na yëkkati drapeau pour l'instant. Pour l'instant laa wax, amaana am na ñu ñëw si gannaaw, à part man ak Thiat ak sama yeneen gars yu nekk suñu écrit, ñun ñoo fi nekk. Sama grand frère Thiat, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Waaw.
Ana Bébé Julde?
Bébé Julde nekk écrit Cheikh Mbaba la nekk xaw ma. Waaw, kooku moom gisuma ko quoi, waaw.
Léegi loolu làmb wax, fan la Boy Dakar jëm? 12 combats du ay caaxaan, benn défaite nga ci am, fan nga jëm nag fu mu toll nii?
Waaw, man moom xam naa instant yi balaa may jëlaat combat moom foog ma dugg kaana ba yokk doole, parce que gars yi dañoo soxla doole bu bëri nga xamante ne xam nga foog ma dugg kaana ba yokk doole, muscle yi taxaw. Waaw, mun a dugg cour des grands, parce que sama taay bi nii foog gars yi jàppale ma, ma mun a dugg kaana ba quoi, mun a dem. Waaw.
Gars yi nañ foog nga dem use ba.
Waaw, loolu la de, instant yii nii moom.
Use ba fa la raay bi téene.
Noonu la demee na foofu, soo fa demee moom amaana sa yaram dana tijjeeku, soo ñëwee fi nii contact bu bëri koo téye du doy. Waaw, loolu la rek.
Mais suba suba buñ la oowoon ci combat doo jël?
Suba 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 instant sama staff yi laay déglu rek.
Bu ko woowee ci combat day bëre.
Waaw.
Booy bu ndaw la, dafa bëre.
Day bëri.
Amul dara lu muy yàqam ci carrière am. Booy bu ndaw la, dama ko waxoon Caatu Ngéwél, ma ne ko maanaam dafa ñëw ne kii Pa Dakar la. Waxoon naa kii, ma ne ko dafa réere mbir.
Li ko daal xam.
Xamu ko, xamu ko, te balaa muy gën a xam ni Pa Dakar la, na yeneen adversaire yi ñëw def ni Caatu Ngéwél def. Ku daje moom na nga ko ne Pa Dakar, saa bu ñu ko nee Pa Dakar mu wane boppam.
Léegi comme que moom du tudd adversaire, da leen di bañ a may buzz wala day bañ booy yeb ko comme ñoom niñ koy waxee. Léegi soo ko doon jox, ñan la war a bëreel instant?
Mais duñu jël booy corxo corxo yi de, booy bi dafa nekk ci yoon, booy corxo corxo yi duñ ko jël.
Mese mese du ngeen leen.
Waaye Caatu Yoof dégg naa moo daan Yoof la dëkk, ñoom ñoo boot Caatu Ngéwél mais.
Caat jéen lay laaj ak Modou Anta bu
Jën moom xam ne bu demee ci jën du am dara, mais nan may.
Caat xam nga ñaata combat la?
Caat ñaata combat la bëre? Mais saa yi lu mu def Caatu Yoof defu ko. Saa waay lu mu def Caatu Yoof defu ko, ku bëre 10.
Yow est-ce que nekkul da ngaa gëlëm?
Waaw, ban gëlëm?
Caat 16 combat la def, benn défaite la am.
Waaw, mais loolu du danger. Yow mun nga bëre 30 combat te adversaire yi ngay bëre ak ki sawaay yu mu bëre du bokk, loolu du problème.
Xam na kii xam moom def na fi dara, xam na ne Caat dafa def dara.
Waaw, noonu la demee. Waxal Assane Ndiaye mu dem gis Caatu Yoof mu andi.
Ci kaw Caat nangu waxal ak Caat.
Encaissé ko Caatu Yoof. Assane Ndiaye, dama ci Caatu Yoof nga ne ko mu jox la avance Boy Dakar, ñu coob ko léegi. Boo yaa ngi nii, ñëpp ngi taxaw.
Amul leneen.
Coob day ëpp nag, du ma ko nangu.
Comme nu ñu doon wax signature ba rek, fii ku ñëw dañ lay coob. Waaw.
Xam nga yow, xam nga fàttali nga ma, neewoon na nga mosal ko auzu billaahi mina seytaane rajiim, neewoon nga danga koy lekk.
Lekk naa ay fanam yàgg na.
Soble bu ñorul bàyyi nii.
Waaw, mafia soble bu ñorul bi mu ngi fi. Waaw. Billahi.
Léegi bu dul Caat.
Waaw, bu dul Caatu Yoof, boo xoolee maanaam mbéy gu gi sax garaawul, am na combat quoi, mais am na mbër yi nga xam ne ñi ngi ci biir, ñi ngi lay.
Waaw, waxal ñan la.
Waaw, bëri na.
Da ngaa ragal.
Du question ragal sax, mais ñun ñu bëgg a bëril.
Looy daw peloton bi.
Onde le Fou dañ ko dox suñu combat, muy ñëw di jéem a xamal kii yooyu instant ñun soxlawuñ ko quoi. Assane Ndiaye bu ñëwee sax na ko neexal, amul problème. Ñun duñu bëreek Onde le Fou. Dañ ko doon laaj muy jéem a naan non Boy Dakar këtti këtti ji noonu moom.
Ni mu gëjee bëre yëpp garaaw.
Soxlawuñ ko. Ñun ku dul Onde le Fou soxlawuñ ko. Caatu Yoof na ñëw ñu bëre, loolay lekk bi yow.
Caatu Yoof daal ngeen si.
Caatu Yoof na ñëw ñu bëre.
Bu dul Caatu Yoof.
Waaw, bu dul Caatu Yoof mbëri bëri nañ fi, mais ñun Caatu Yoof lañ bëgg a bëreel pour wane ni waa Yoof, xam nga Grand Dakar dafa mbër, Grand Dakar dafa mbër, ñaata dafa mbër.
Yow gis nga koy daa neex de.
Dafa am benn affaire tamit, il faut mu souligner ko tamit. Bawol kii stade, maanaam Caatu Yoof grand combat ak Youssou Ndour, kii maanaam mbooloo mi mu andi, boo xoolee man gisuma kenn ku ko andi foofu ci kii bi. Comprendre nga, ñun nag bu ñuy bëriwaat combat, grand combat la ñuy bëri te duñu bëreeg yenn façon mbëri.
Ku nekk ak sa public.
Waaw, ku nekk sa public, dëgg la, mais xoolal saa yi lu mu andi.
Caatu Piol bi lu mu indi deux combats la.
Waaw, dëgg la, loolu du problème.
Nga xool keneen.
Waaw, loolu du problème.
Mbër bu nekk ak ni lay sa fan si di toppee.
Waaw, lu leer, waaw, noonu la demee nag. Mais nag waaw, mooy li ma la wax rek, na mbëri ñëw ju bëre quoi. Loolu la quoi, na mbëri ñëw du bëre. Xam nga ay Onde le Fou.
Kan moo fi daw yow?
Onde le Fou soxlawuñ ko.
Kan moo fi daw yow?
Ay ñoom Ziza fii la ñuy daw dem yoonam, nañ mbëri ñëw jël ñu bëre.
Ziza instant bi xolam neexul, bàyyi jàmm.
Caatu Yoof na ñëw ñu bëre.
La moo tax laajoo ki daal Ziza?
Déggoo ma de, Caatu Yoof na ñëw ñu bëre. Caatu Yoof na ñëw ñu bëre. Ada Fass soxlatuñ ko.
Ada Fass ani si contrat. Maa ngi lay jaajëf. Maa ngi lay kontaan.
Waaw.
Bàyyi la suñu mbokk internet yi.
Waaw, fii de gis nga koñ bi.
Aada tey ñëw na stade de. Bàyyil jàmm. Kooku sama doom la.
Waaw, man moom.
Doom la de, wax leen ci ndànk.
Waaw, di remercier gars yëpp. Di remercier sama yaay Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, de la Famille et du Genre.
May leen seen mbër bi gërëm.
Et protection des enfants. Di nuyu sama papa Djibril Wade, moom tamit jàpp na si combat bi bu baax.
Ministre bi dégg naa 2 millions la la jox.
Waaw, ministre bi su mënoon lu ëpp loolu sax def ko. Waaw, parce que man doomam laa, léegi laa fa jóge si moom.
Est-ce que nekkul da nga koy sagar?
Non, du question sagal sax ministre bi. Laa ilaa, ministre bi ñi ñëpp xam nañ ci dara. Waaw, ministre Ndeye Saly Diop Dieng ñëpp ko xam fii. Waaw, Jean Baptiste Diouf jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Docteur Sène jàpp na si combat bu baax a baax a baax a baax. Ndiogu ambassade France aw ma fayam, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ndiogu ambassade France sama grand la, sama lépp la. Waaw, moom dafa déplacé wu taal otom ñëw ba fii. Waaw, yëkkati xaalis bu bëri jox ma, na ma préparé sa combat. Xam nga, maa ngi koy remercier bu baax. Ndiogu, yàlla na la Yàlla fay sa ambassade bi nga nekk, yàlla na gën a jëm kaw si barke Seydina Mohamed. Waaw, di remercier gars yi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, waa Uba bàyyiwuma leen, sama yaay Awa Jules. Waaw, waa staff bi bàyyiwuma leen. Waaw, waa Saloum Saloum, képp kuy Saloum Saloum rek bàyyiwuma la, képp kuy Waalo Waalo bàyyiwuma la, Kajoor Kajoor yi, séeréer yi, waaw, tukulóor yi, joolaa yi, pël yi, lébu yi. Lébu yi sax maa leen di bëgg parce que lébu yi tamit bu ma demee keroog Tëngéej. Waaw, bambara yi, ii bambara yi, pël Fuuta yi, saa yata yetoo yi. Waaw, gars yi bàyyiwuma leen. Waaw, ma fi yaa soble bu ñëw, bàyyiwuma kenn daal. Képp koy tiitaroo Boy Dakar rek maa ngi lay big up. Waaw.
Fàtte woo kenn.
Instant nii dañoo mën a matal, mënuñu matal rek, mais fàttewuñ kenn. Waaw, Pël tamit maa ngi koy remercier bu baax, sama magu bopp, sama xarit, sama doomu ndey. Waaw, Pël moom yow da nga fi bëri ay fans sax. Waaw, billaay da nga fi bëri ay fans, billaay. Waaw.
Noonu laa bëree ay fans tamit si Caatu Ngéwél.
Ah, en tout cas daal fii daal bëri nga fi fans.
Lamb la.
Waaw, mafia sans loi bi. Waaw, ñoom Fidèle Kele Dor Wakam. Waaw, waa Wakam, Wakam bàyyiwuma kenn, deux roues yi. Waaw, ñoom Medoune. Waaw, ñoom Plaisir Alison, waa Bentali. Convoi bi moto yëpp, képp koo xamante ne bokk na ci convoi bi rek maa lay remercier. Ñoom Tmax, ñoom Jili Tmax, kii Ibou Tmax. Ñoom kii nii nu mu tuddati, ñoom Piiju stade Demba Diop, ñoom Baba, ah Omar Ndiaye Gatouso. Waa Jàngalaar bàyyiwuma leen. Waa cag-cag yi ñoom Baxa, waa cag-cag yi mafia cag-cag Baxa bi bàyyiwuma leen. Waa Bentali waay. Kii nii Bentali ñoom Baba. Waaw, ñu def soog yi tamit maa leen masaw suba incha allahu rabbi naa fa ñëw parce que su ma sañoon tamit du demee noonu, mais tamit xam nga maa leen di masaw ak coono bi ak dérangement bi tamit. Waaw, open press bi ak xam nga lu fi jot a xew. Waaw, maa ngi masaw ñëpp daal di ñaan ñëpp nañ ma baal àq. Waaw. So mama kii nii sama yaay taa daaro ñoo dëkk fii.
Kolam de Boy Dakar.
Am nañ kër fii, dañuy togg añ, dañuy togg reer, mais man fii laay añee, fii laa choisir di añee ci moom, di reeree ci moom, di defee lépp ci moom. Maa ngi koy remercier bu baax sama yaay la. Tey su ma demee ba nekk ba am wàllu waalo rek moom moo tax. Maa ngi koy remercier bu baax a baax. Ñoom petit bàyyiwuma leen. Petit maa ngi koy masawu, moom tamit dafa gaañu. Modou Diouf. Waaw, Modou Jam ñaajo maa ngi koy remercier moom. Billaay wallaay dafa amul sago ci man. Waaw, amul sago ci man. Barki alxuraan ñoom Youssou. Waaw, Matar. Waaw, mafia sow bi, mafia sow bi maa leen di bëgg, ñoom Moustapha, ñoom Jean. Waaw, ga bàyyiwuma kenn daal. Incha allah.
Ayca, jërë ngeen jëf.
Waa cant bi, waaw, asxaabu jannatu maa leen di bëggee ñoom ñëpp, ñoom Serigne Baye Fall, ñoom Cheikh Dolly, Moussa Kassor maa leen di bëggee ak Moussa Ngelaw, Assane, ñoom Bada bàyyiwuma leen depuis combat mu taxee ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, ñoom Doumbia, Ablaye. Waaw, koñ saf-saf bàyyiwuma kenn daal.
Ayca, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaane suñu mbokki internet yi, di félicité waat ki nga xamante ne mooy Boy Dakar, di encouragé.
Youssou Ndiaye dafa déplacé waale waalo ba ñëw fii ndax combat bi Youssou Ndiaye.
Di encouragé ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél, di leen wax ne que làmb la, ku bëriw doo daanu. La Caatu Ngéwél démérité woo, wax dëgg neex Yàlla, def nga remplir nga sa contrat. Di la ñaanal jàmm, di la wax ne que boo amaatee combat yàlla na la Yàlla defal li gën. Yow it di la ñaanal ndam li yàlla na la jig. Di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Di bëggee ñëpp, képp ku ñuy suivre rek ñu ngi lay bëggee di la kontaane.
Mafra mafran mi.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.